Aywa, xibaaru biti réew yi, Cheikh Tidiane, Brésil lañu koy dooree.
Brésil ak procès bi nga xam ni tàmbali nañ ko fa démb ci partisan ancien président boobu fa nekkoon di Jair Bolsonaro. Moom nag ay partisan la ñuy atte, ndaxte ba ñu ñàkkee nguur ga ci 8 fan ci weeru janvier bi ñu génn ca Brasilia, dañu songoon nag yenn ci ay institution yu Brésil, bokk na ci palais présidentiel ba, parlement ba, mu méngoog seen yi nga xamee ni ña nga ko doon gis fële ca États-Unis, ca Capitole yi nga xamee ni partisan Donald Trump yi ñoom ñoo ko defoon, toj fa ay fenêtre, yàq fa ay meuble, ay œuvre d'art yoo xamee ni dañu ko vandaliser. Loolu moom moo tax jamono ji ubbi nañu àtte bi. Na nga ko defoon nag daanaka ay fan ba ñu investir président bu bees ba di Luiz Inácio da Silva mi nga xamee ni dafa dellu si waat ci pouvoir ba. Juge bi nga xamee ni nag mooy àtte ndaw yooyu le, moom daal nee na lii di coup d'état duñu ko seetaan benn yoon ci Brésil, donte réew mi mës na ko dund. Dañuy dem fële ca Niger. Foofu nag France ma ngay annoncé libération kii di Stéphane Julien. Stéphane Julien nag nekkoon conseiller français étranger yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk foofu ca Niger, nga xamee ni force de sécurité yu Niger yi ñoo ko tegoon loxo 9 fan ci weeru septembre bi ñu génnoon la. France nag di kontaan ci xibaar boobule. Ki ko wax di Anne-Claire Legendre, nga xamee ni moom mooy porte-parole ministre français des affaires étrangères. Dañuy dem fële ca Maroc. Foofu nag ba léegi secouristes yi ña ngay wëy di amal recherche yi ca village yi nga xamee ni tremblement de terre bi daf ko yàq bu baax baax. Fi mu nekk nii nag ña ngay maanaam improviser ay camp yoo xamee ni ña nga fay maanaam dëkkal ñi nga xamee ni seen i kër dañoo daanu, ak ay hôpitaux yoo xamee ni ña nga leen fay installé. Fi mu nekk nii nag li ñu jàppagum ci la fa faat daanaka toll na ci 3000 doomu aadama nga xamee ni ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci tremblement de terre boobule. Fi mu nekk nii nag gis fa li ñuy wax survivant dina jafe lool, ndaxte yëf yi daanaka léegi mu dugg ci juróom-benneelu fan. Démb nag sentir nañ fa li ñuy wax réplique, maanaam benn secousse bu ndaw boo xamee ni ca Ini Intala la am, nekk 70 kilomètres Marrakech. Benn rocher nag moom moo fa daanu, benn nit la fa gaañ nag, mu jëlee si ay blessures laata ñu koy yóbbu ca hôpital fële ca Libye. Foofu tamit jiyee ju doy waar ja fa am jamono ji, communauté internationale ña ngay dajaloo ngir xool nan la ñuy walloo, surtout waa Derna ñi nga xam ni ñoom ñoo ci ëppale ci li faatu. Ña fa faatu ña nga leen di compter ci diggante 3000 ak ba ci 5000 genn wàll, suñ sukkandikoo ci bilan ñaari gouvernement ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekk foofu ca Libye. Ñuy xaarani nag ndimbal bi nga xamee ni dafa war a jóge ci communauté internationale la, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, moo nekkoon li nga xam ne moom mooy xibaar yi biti réew. Ñu dalal léegi Oumy Samb ci météo bi. Wala.